Génn.
Day génn.
Ameth Deme, waaw.
Pël am nga 500 000 de.
Dégg nga loolu.
Saa waay am na 500 000.
Man moom Pël bu ñëwee.
Am naa 500 000, am 500 000.
Bu ñëwee man moom mayoo ma si kenn daal, dama jox Baye Ndiaye yëpp mu jaay ma ko billet, ma may ko sama boy ñu ñëw.
Kan yow?
Dama koy Non, man maa ko bëgg a jënd pour sama boy yëpp génn.
Baye moom forcé wu kenn billet. Kon yow lay Waaw.
Barke Sëñ Tuubaa.
Pël am nga 500 000.
Moom forcé wu kenn billet.
Yàlla xam ne Pël doo lekk fukki dërëm, Pël amoo fa dara.
Ah.
700 000 dama koy jënd bi leer dafa am dara.
Mbaaru.
Wallaahi.
Laa ilaaha illallaah. Ay ca Ameth.
Non, waaw, comme li ma wax rek, li ma waroon a njëkkee mooy ñaanal suma frère.
Waaw.
Muy Reug Reug.
Njuumte.
Si kanam tuuti day bëre. Day xeex, kon donc ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may kattan.
Suba suba La.
Suba la, mais si guddi gi nii lañ koy seetaan.
Déedéet, suba ñun si suba ñun 2 heures du matin lañ koy seetaan.
Suba 2 heures du matin, kon noonu la. Vraiment ñoo ngi koy ñaanal parce que ku ko xool xam ne yàgg naa préparé combat bi te sonn na si. Kon donc frère, ñoo ngi lay wax bonne chance. Bon, nga andil nu ceinture bi fii, incha Allah.
Incha Allah.
Jaajëf.
Am na solo, koo koy Umar Kane Reug Reug. Ayca du ma teggi nañ la charge yow. Ndigal teggi na la charge, nee na wàccoo na ak yow.
Waaw, ndigal kat mën na ñàkk bañ a wàcc ak man.
Ndax yow moom yaa ne bëréew ndax sa staff moo tax.
Non déet, dama ne ko bu bëggee ñu wàcc bëri ci suuf de, na leer.
Mais moom nee na déet, moom nee na dañ koy fay.
Ko dàq mooy bëri bi ñee fay ngay bëri.
Waaw, non déet, dama ko bëgg a xam.
Te moom nee na ku ko bañ ni tàppet nga. Sànq loolu la bërëxa nee na.
Waaw, non déet, loolu Loolu mu doon wax nag moo taxoon ma bëggoon ñu wàcc bëri ci suuf.
bañee ni tàppet nga. Ayca ndigal, bëri di nga wàcc bëri suuf saa ñu fay la.
Moom comme bëriwuñu.
Yàlla xam na bu ko neexee Bu ko neexee ñu wàcc, bu ñu wàccee suuf léegi ñu bëre, wala ñu génn fii léegi bëre.
na wax fii adversaire yi bëgg. Man ñëwee pour di commenter.
Ma fooyee ko barke Yàlla.
Sama xarit yi may ànd yëpp di entraîné dañu am combat. Isam la man rek maa si amagul combat. Isam la te ñu ngi entraîné lu métti comme si kuy pare combat suba suba.
Lu xaat.
Lu xaat léegi.
Waaye ñun ñii suñu gars yi ñu àndal di
Non, duwul man si yow maag yow bëriwu maag yow yaa ko wax.
Ay dégg.
Dama bëgg man Ahmed Deme mii laay waxal. Yow waxal ñi nga bëgg a bëreel, Baye Ndiaye mu ngi lay dégg.
Fii ñëpp a ngi
Am na loo waxee.
Yow fi moment bi amul ku tëdd di nelaw.
Dañuy wax rek.
Paa yi sax tëddunu di nelaw.
Am na ñuy nelaw.
Non, kenn tëddul di nelaw.
Am na ñuy entraîné nii.
Non, entraîné ma wax dëgg fa Yàlla.
Nii da ko xeeb nii.
Ah, Ahmed kay wax dëgg moom xeeb loolu, Yàlla xam na ko.
Entraîné wu ma de, yow bu ma la jëloon damay maintien rek.
Non, maintien baax na.
Te bu jour ba maa lay ëpp doole.
Ahmed, barki Seydina Mohamed, man ak yow duñ bëre 5000. Pour bëre mi-temps nii. Xalaatuma ko ak yow.
Non, ay moo.
Barke Alxuraan kii maa ko.
Fi mu ne nii kii waxi plateau lay wax rek. Ndigal bi ko xam xam ku ne.
Ahmed, man ma xam la, seetaan la, jàngal la, toog ba.
Ndigal.
Maa la laaj.
Ndigal ku la xam xam ku ne.
Mais La nga jàng ci moom ba mu taxawal nga toog fi waat.
doo dox si kaw mbër.
Yéex rek.
Ba jàng ko.
Yéex rek. Gaaw ñëw jàpp ko daan ko, dafa yéex.
Yow de lu may yéex yéex yaa ma gën a yéex. Ndigal.
Ay yéex bëri moo yéex.
Dafa yéex. Ahmed day waaj, Ahmed day waaj jàpp ngemb rasu ràcci bu yooyu dafa yéex.
Non, lu may yéex yéex yaa ma gën a yéex.
Bilaay loolu ñu ko fa xaar.
Yow ndigal li ngay bëre moo amatul.
Waaw, baax na. Yow miy bëre démb Yow miy mbëru
Lan lay bëre?
Kuy défendre, kuy défendre te yow yaay capitaine.
démb yaa Ahmed yow da nga yow Ahmed yow.
Non, dama ne man ma mën a défendre yow yaa ma dàq défendre.
Ahmed même ki mu mën sax bala laa daan dina défendre ba pare doo lay daan.
Voilà, man dama koy togg ba mu ñor. Defar ko ba mu neex.
Man Man nag duma xaar.
Mais yow bés bu may bëree yow lu ma mës a def si làmb dinaa ko def.
Koy lakk mu gaaw.
Wuy ma.
Damay testé mu lakk ñor ma lekk ko dem sa.
Tey su ma doon bëree yow lu ma mës a def si làmb dinaa ko def.
Muy lan?
Dox sa kaw jàppala daan la. Pain wala nga si man.
Yàlla combat bi taxaw ak jàmm.
Déggoo ma de.
Amee Yàlla combat bi taxaw ak jàmm.
Nee naa la yow man pain wala nga si man.
Nee na yow pain
Lu ma mës a def si làmb laay def.
Man daal maa ngi ñaan Baye Ndiaye. Solennellement Baye Ndiaye maa ngi koy ñaan ngir Yàlla. Combat bi lépp lu ko nar a yàq bu dee si wàllu mënin la. Na wàññi li may fay.
Non, dama ne. Dama ne.
Ameth de micro bi waaw.
Combat bu dee xaalis ko nar a yàq na wàññi li may fay jox ko Ahmed dem combat bi taxaw.
Ah non, man moom bëgguma nga yokkal ma dara.
Non, Non, pour li ngay laaj.
Déglu ma.
Non.
Man bëgguma nga yokkal ma dara. Non.
Xam nga yéen ngeen mën a ñor.
Non, attends, uy ma.
Non, bu dee xaalis ko nar a yàq kese.
Eh.
Man nañ ma wàññi li may fay
Uy ma, uy ma, man bëgguma nga yokkal ma dara.
Non, yokkul ma le Baye Ndiaye moo la yokkal.
Moom nee na bu combat bi taxawee da lay may 2 Day génnee 2
Xanaa déggoo ma.
Su ma ko daanee.
Boo ma daanee may la 2 millions, loolu laa la wax.
Xam naa am 2 millions moom.
Nga naa man ay yokkal ak wàññil, man dama bëgg kenn yokkal ma.
Caaxaan yi nga naan 2 millions.
Ahmed Deme mii di liggéey nga ne ko da nga am 2
Kan moo liggéey?
Uy ma.
Bu ko waxee da koy def.
Parce que moo liggéey.
Ab libu la de.
Pël loolu waxi mbër la, dama ne man waxuma la, man xamal laay ñaan.
Non, du waxi mbër de.
Man 2 millions yeeg 6 millions yëpp man xamal moo imposé Yàlla na combat bi taxaw. Man loolu laa bëgg, man su taxul instant yëpp wax yëpp Mais yàlla na combat bi taxaw.
ay yokkal ñun dañoo soxla nga yokkal dara.
Nee na boo ko daanee.
Ñun amuñu problème boobu, uy ma.
Waaw, bala ñu àgg si daan.
Baye Fall nee na moom it day génnee 2 millions.
Su ma daanee moom mu jox Ahmed 2 millions, ma ne ko Ahmed moom du am 2 millions bu dee Baye Fall bu ne moom daan mooy am mais man li may
Baye Fall moom de daf maa yéene 2 millions rek, daf maa bëgg a may 2 millions, xamul nu muy def.
Loolu lépp pour mën a am, loolu lépp pour mën a am, loolu lépp pour mën a am, foog combat bi day taxaw. Man damay ñaan combat bi Yàlla na taxaw ak jàmm.
Amiin waay.
Man loolu laay ñaan parce que isaa yi wax ji mën na bañ a bëri, mais combat bi su taxawee ngay xam li ngay wax, dama nekk Ahmed yaa ëpp doole wala yaa mën wala yaa nekk si yoon, loolu na combat bi taxaw rek. Te man moom barke Alxuraan dara du si yàqoo si man.
Incha Allah.
Saa nag fi mu ne nii uy ma, yow fi mu ne nii nag waxi baab ngay def.
Wallahi non du mënta yàq
Non, bul baab, ñun dañoo bëgg a bëre.
Kan lay baab?
Non, attends, uy ma, comme ay yàqoo ak yooyu.
Ma xam nga laal na baab.
Non, dama ne ñun dañoo bëgg a bëre.
Bu la ñaanee sens nga taxaw.
Non, man nangu naa la.
Nangu ne mën nga bëre parce que wax naa qualité yu baax si yow. Man loolu boobu laa apprécié, jeex na. Mais l'essentiel, l'essentiel.
Waaw, moom laa la wax. Moom laa lay Ma ne Na mais voilà.
Combat bi li ko mën a taxawal du ñu du suñu wax ji. Du ñu bëgg promoteur bëgg ko.
Moo tax ma ne Yàlla nañ ko bëgg mu taxaw.
Uyu ma, ñun dañoo bëgg a làmb rek di ko dund. Yaa ngi comprendre? Du question ko xaalis, du question ko dara.
Si ngay comprendre Ahmed. Yéen ñëpp laa fi jëlee.
Parce que ñun tey bu ñu fayee, ñun ñooy defaat si làmb.
Nga ni?
Amee ko suboo sax.
Nee na ñoom ñëpp la fiy jële.
Barke Alxuraan moo ko fi jëlee.
Yow nga ni fi jëlee Ahmed Deme mii.
Barke Seydina moomu facilement sax.
Waaye kii
Mais Ahmed,
Combat bi combat natt la quoi, daa am lu may natt.
yow Babacar, yow mii sax yaa ngi koy xool di reetaan, xam nga ne kii manuma daan.
non, Ahmed.
Non, Babacar mën na xool da xam na tax Babacar xamuma sax de, Babacar ba tey xamuma moom xamuma.
Non, Babacar moom amul xam, amul ko xamul si làmb.
Mais ña toog di ma seetaan.
Ñi toog di seetaan tamit xam nañ bu baax.
Mais dama xam ne ndigal bi ma xamoon bu njëkk laa gisaat tey. Ndigal bi nga xam ne daan doon di toog day daan sax mbër toog di jooy.
Ndigal bu am détermination. Waaw.
Dama ne man dafa am si ay loxo yu ma nekk.
Ndigal boobu laa gis tey ba am détermination laa gis tey. Mais dama gis tamit Ahmed Deme boo xamante ni nii
Muy loxo yu wóor.
Nga ñeexu ñebe de.
gis naa ci Ahmed Deme boo xam ne Ahmed Deme gladiateur laa gis.
Est-ce que la dafa am si ay loxo yu muy loxo yu wóor ki man ci làmb ji moom si loxoom laa ne. Li mu daan def ba nekk non, da ngay déglu ma ñëw rek parce que nekku si benn
Ah, moom nekkul ci ay loxo yi woon.
Mais tamit gis naa Ahmed Deme boo xam ne gladiateur boo xam ne Ahmed Deme boo xamante ni si Ahmed Deme bu njëkk ba laa gëj a
loxo kii néew si benn loxo champion da ngay déglu pël.
Naam.
gis.
Te lam daan def ba nekk champion instant yii loolu lañ jaar rek futtee ko def kilot di ñu rey.
Waaw.
Su ma la waxoon li ma daj nii tey avant maa ñëw fii yaakaar naa dama mën a dox sonn. Kon du loolu pour kii mooy tax loolu yàqu. Te yabuma Balla Gaye yab gu toll ne Ahmed Deme yii di ma sonal wala ñu may daan. Yabee ma noonu Balla Gaye wax dëgg Yàlla.
Waaw, maa ngi nuyu Balla Gaye, ah, sama champion boobu.
Waaw waaw.
Maa ngi lay béggee bu baax a baax. Moom dama kaa bëgg rek te Yàlla tax.
Yabee ma noonu Balla Gaye. Non non, xam naa loolu, xam naa ko si yow.
Loo tax ba si Balla Gaye du ma sañ a am dara lu may teg.
Xam naa loolu si yow moo tax ma wax la loolu. Te combat day neex ndax sa ñaar ñun ñaar ki ñu boole bëgg mu.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Non, boobaa du ñëw, moom day toog na le.
Non, day ñëw, day ñëw, day ñëw sa conseil ñu ñaar ñëpp rek.
Day non, Balla bu ñëwee jour boobu day toogee na le.
Donc
Day xaar.
Waaw, day xaar na le quoi.
Non, day indi poulet wam de.
Mais en tout cas daal mooy li may wax rek. Gis nga ndigal mi waa Géejawaay gi yee bun maam mun ñëw stade. Ndigal mi manuma daan.
Nga daan. Bu ko ñëpp ëmboon.
on daal pour na mën naa daal Yàlla na combat bi Yàlla mi am sañ-sañ ak kattan Yàlla na taxawal combat bi ak jàmm mën naa daan mënu ma naan boobu lañ ci xam dara.
Buñ ko ñëpp ëmboon andi koy stade. Wallaay lazim. Non, incha allah day taxaw parce que
Te daa am bor, te daa Ahmed Deme daa am bor, daa am borom bu nekk géej waay.
Waaw, rouge rouge kii nii rouge blanc rouge blanc yi na ko dal.
Mais nee na boole bu ko sax si leen defeti.
ban bor la si sax?
Rouge blanc yi
Ah.
Ban bor laa war a fay?
Double Moteur.
Jackson.
Ndigal vert.
Non, Jackson fay naa bor bi.
Alioune Seye 2.
Zone bu la.
Bleu zone bleu Géejawaay ndigal.
Jackson far naa fay naa bor bi.
Ay ca kër yi na màcc màcc.
Alioune Seye 2.
Dugg naa géej waaye duggaat fa.
Te nee na Alioune Seye 2 moo koy indi.
Waaw.
Non, loolu amul problème.
Jës ramee entraîné Alioune Seye andi ko.
Ouais.
Vite fait bien fait. Xam nga jag moom mooy ba vite fait bien fait.
Mbaa du benn jooy nga koy def, benn jooy.
Non, loolu du problème.
Benn jooy nga koy def.
Su mu ñëw su yàggee ma yàq sama bopp kon lan laay ëllëg fa boo jëm feneen ci kaw.
Yóbbante galgal ubul làmb.
Mais ndigal ak bëri bu yéex bi.
Waa dem ak ay Reug Reug. Loolu ñun la parce que mooy li ma la wax pël.
Ah, gis nga.
Ñu dañoo jàppal pël
Pël sax xam na la bu baax.
Waaw.
pël. Man sama huit combats bëri gaaw man doo ma bëri une minute.
Mosoo bëre bëre bu gaaw.
Non, c'est que suivre ma.
Mbërëb yaa si gën a yéex.
Est-ce que ma suivre ma est-ce que ma wax di ay top 5 ay mais xam nga jékki-jékki jël benn poids boo xamante ne bokkul si yow xëy na. Nga gëj si làmb comme que temps yi ma soq daane ma toog ay 4 ans bëriwu ma stand by bi ma ñëwaatee mën nga jël poids boo xamante ne wala mais nee naa mbër mu mag mi def na ko parce que loolu la gis nii si man ba xew ma taay fil bi gën naa kaa andi bi nga gis si man.
Non, yow ba léegi da nga am poids nii, mën ngaa gën a wàññiwaat.
Non non, taay fil non non non.
Mais ndigal dama gis ni ndigal sa combat yi mujj yi nga bëre yëpp poids bi nga yor nii da lay sonal li nga xam ne mooy si biir arène nationale ci biir bëre da lay sonal parce que poids bi li nga action yi ngay bëgg a def sax poids bi ngay sa poids bi nga yor parfois
Waaw. Da lay sonal kay parce que day diis. Ak suuf
Non, sama combat ak
moo lay
si ak
armée
handicapé ba pare arène nationale
suuf si.
non, sama combat ak armée
suuf si dafa diis.
Waaw.
andiwu ma poids bu bari dama
C'est
Ama suuf si beeñ.
wàññi.
de si dafa diis.
Sama combat ak armée andiwu ma
Si dafa diis te Ahmed
Non, Babacar,
combat sama combat.
Deme gis nañ Ahmed Deme bëri boo xam ne même bu fekkee day défendre tamit
Babacar, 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 yaa ngi juum, moom noonu la mel naturellement.
ah.
Noonu la mel naturellement.
Waaw, baax na mais si daal ci no
Moom dafa diib, moom dafa diib. Même bu wàññi woon ba nekk taay fil sax moom dafa diib.
Waaw te Ahmed Deme lu mu fekkee day défendre sax si combat mi ngi yenn ak clé yoo xam action yoo xam ne bu koy def.
non ci noonu laa lay daane
Non, kii maa ko gën a gaaw.
Mais man xam nga la mooy sama problème Babacar.
Waaw.
Moom lan moo tax mu choisir Ahmed Deme? Da nga jàpp ne daa neex a daan.
damaa xool damaa xool yoon bi ma war a dem si kaw
Daa yaakaar ne yomb la waa.
Est-ce que ne ko jàpp ni mooy yooyu?
nii. Porte yi Ahmed Deme si gën a yomb si man ma jaar dem si kaw loolu rek.
Xeeb nga Ahmed Deme de.
Non torop sax.
Non, waxin la rek. Man dégg naa ko bu baax, man dégg naa fi muy waxee bu baax.
Dégg nga olof.
Non, dégg naa ko bu baax. Daa bëgg a bëre ak man rek, mais man moom it bëgg naa bëre ak moom.
Non, pourquoi pas?
D'accord, léegi Double Moteur,
Champion nga wax dëgg Yàlla.
Waaw,
Double Moteur.
Ku def 23 vingt nangam combat.
man it bëgg naa, non non, loolu amul problème. Bëgg naa bëre ak yow, bëgg naa bëre ak Double Moteur. Parce que ay champion ngeen, def ngeen fi lu ne weng.
Nangu Double Moteur doo teg téléphone bi ngir jëmm Yàlla.
Aja waaw na ko dal.
Nii avance su Ahmed Deme bu dul Ahmed Deme ñan?
Waaw.
Da ngeen a téléphonique yéen. Avance yi laa wax ñan nga gën a soxla ñu nekk sa biir xol. Tey buñ la ko joxoon nga rectifier li nga rëccu moom.
Non, man moom wax dëgg Yàlla mooy li may wax chaque jour rek, man awma choix ci benn adversaire.
Bul wax loolu nag, am nga choix kay ndax nee nañ la ndigal nga ne doo bëre ak moom.
Non, ndigal déggoo non, ndigal dama la jël tontu boo xam dafa tëgg lépp.
Kon kay am nga choix.
Man ndigal waxuma fenn du ma bëre ak moom. Nee naa man bu doon man ak man sama combat ak moom taxaw na bu yàgg.
Waaw. Waaw.
Mais man dama am staff, am ay kilifa, am ñoo xamante ne ñoom ñoo d'accordul sama combat ak moom. Yaa ngi dégg? Du ma fi
C'est que amul seen gars yi sëriñ ñoo doxal dañuy dem li saxaar ne kii moo nekk sa kaw
Mais sa staff am na ñu bëgg.
non, du ay sëriñ dara, xoolal.
wala kii gàllaajam wala kii yooyu moo soxla mbëri. Sëñ bi amul combat bu mas a taxaw te ñaari sëriñ seetuñ ko ne jël ko da nga siy daan wala nga daanu.
Ak mu suul sama ndey ma su ko jur.
Foog ñu esprit de sportif bàyyi yi.
Xoolal pël, man sama yaay moo ma gënal lu ma am ci kaw suuf.
Dëgg la.
Barki alxuraanu karim ak man ñàkk suma ndey ma su ko jur. Bu fekkente ni kii wax nañ ma sama combat ak moom, ma woote ci kenn laa la pour mu xool ko.
Yàlla bu ma àgg fi ma jëm, yàlla naa def soog ci autoroute bi tey.
Ah déet déet, ëpp naa
Bu def soog dama jàmm.
Waaw, non, dañuy waxtaan quoi. Xam nga dama koy Xamante fii plateau la.
ci jàmm, ñibbi si jàmm.
Li ngay wax rek noonu la nit ñi di dégg, moom la ñuy yóbbu. Damaa nit boo bëgg nit boo jàkkaarloo di wax, ngay wax lu leer, ngay wax dëgg te yàlla rek tax. Bañ a toog ci plateau bi ngay wax loo xamante ne li ngay wax tegoo ko fenn. Damay bëgg nit boo wax nga wax dëgg. Kii sama combat ak moom bi ñu ma wooyee wax ma ko, bàyyi mu may dégg pël yow mi am na loo ci xam. Man amul benn adversaire bu ñu ma woo proposé ma ko, ma rejeté ko.
Double Moteur, nga baal ma, Xaadim Diouf nee na Pël neel Double Moteur, Doro Gueye moo koy félicité.
Waaw, Doro mon ami, le futur milliardaire, sama xarit bi. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
D'accord.
Bëggee waa Angle sant yàlla bu baax Mbaye Diagne Ndiaye.
Maanaam yow kon buñ la woowoon ci moom, moom pare woo pour bëre ak moom pour l'instant, fekk sa staff nanguwuñ.
Waaw, noonu la demee. Noonu moom sama staff ñoom ñoo ko génnee.
Mais sa staff luñ bañee, ñoom luñ bañee ndigal.
Kii wax na man kenn du
Mais staff loolu xam nga staff am ñoom bañ ne bëgguñu ndigal.
Waaw.
Mais sa staff bu ñu bëggul ndigal, am na ñu bëgg.
Waaw.
Non, wax nañ ay adversaire, wax nañ ay adversaire, proposé nañ ay adversaire, adversaire yi ñu proposé ay.
Tënku staff kii dañ koy utal fu mu mën a daan, ndax daa tegal deux défaites.
Ah, nooy ne.
Su ma ko daanee day génn làmb ci.
Wala Non, demeewul noonu.
Man xam naa ne da koy dal, day dal ku ne.
Kii comprendre.
Mbër mu ne si yoon, kii dafa ne si yoon, kii Double Moteur masaan jug Rëbës gépp ay jug, nañu wax dëgg. Tey bu demee ba toll situation yi, benn tànkam na si làmb, benn génn ñu tegal deux défaites, wala jël benn ndigal boo xamante ne jàpp nga ne yaa ko mën te mu lay daan, sa staff defuñ ko. Waa kon ay staff ñu sant leen, gërëm leen. Jàpp nañ ne benn Ahmed dafa nooy wala benn mag mooy dama jël ñooñu nga.
Kii waxu def lay waaye situation amul fii.
Ankay, non, situation am na fi.
Non, xam nga la ma la Saa yow yaa ma jiitu si làmb, kii moo ma jiitu si làmb.
Double amul benn mbër bu tegee deux défaites ñëw si.
Kon boo taxee yow, waa léegi yow yaa ma jiitu si làmb 100 000 yoon. Boo taxee fii tey bëgg a bëre ak man naan situation, kon yow ci la nga nekk.
Situation la,
Xam nga yow waxu def ngay wax quoi, doo waxu nit yow.
Amul benn mbër bu tegee deux défaites te ñëwoo si situation.
Moo yow kii waxu dof lay wax waaye.
Deux défaites dafa bari si mbër.
Lan mooy situation?
Nga war a ñëwaat, am na benn défaite dafa métti, waxuma la deux.
Lan mooy situation yow?
Defet ak làmb sa ñoo ànd.
Mais tegale moo métti. Ankay.
Moo yow kii waxu
Làmb amul négocier, daan dem daanu xaar.
Waaw.
Amul leneen, ñu dal sa kaw.
Yow yaa taxaw di ma laaj bëgg a bëre ak man de.
Laaj parce que da nga nekk sama yoon. Ma xam ne mën naa la facilement jàll, amul leneen.
Waa léegi yow yaa Kon man bu ma nekkee situation ci lan nga nekk?
Non, parce que Yàlla mooy wërsëgal, moo la may loolu. Nga bëri fi ay champion et cetera, mais da nga gàtt.
Yaa may Logique.
Duwul sa morom yi ñoo jox
Yaa wax logique, wax la benn affaire, wax la benn affaire.
Wala li ma lay wax du dof.
Adversaire, man adversaire yi may laaj.
adversaire laa ngeen Mu duma la daan la.
Adversaire yi may laaj laa la wax. Adversaire yi may laaj ñoo ko gën a xotteeku foofu.
Nga jël mucca daanoo ko.
Yaa ngi dégg?
Sa ban morom nga daan?
Dama ne la ci adversaire yi may laaj ñoo ko gën a xotteeku fuuf.
Da nga sa morom yëpp.
Ñoo ko gën a wow 100 000 yoon.
Ay naas ay fëgalaat et cetera. Yow sa morom yëpp daanoo si kenn, ñii da nga nii la, ñoom ñii daan la ba sonal nit ñi.
Sama ban morom moo ma daan man?
Mame Balla bi mu lay daan mooy sama du sa morom.
Déedéet, man Mame Balla bi may daan sax du sama morom.
Noo dëkkee? Salal la.
Mame Balla bi may daan moo ma jiitu ci làmb Déggoo li ma la, man la Mame Balla bi may daan moo ma jiitu ci làmb.
Yaa ko ëpp doole, ëpp ko lépp, sa morom la. Mojja salal la.
Modou Dia moo ma jiitu ci làmb. Man ñi ma bëre yëpp ñoo ma jiitu ci làmb.
Li muy jiitu si làmb.
Te man même Waa,
Mais jiitu si làmb. Sama benn tàppe di fan dañuy fan dañuy seetaan ba xëy bëgg dugg si làmb daal ñu mag la.
Kaay ma wax la benn affaire rek.
Mais dañuy bàyyi seen Dafa mag nit.
Kaay ma wax la benn affaire. Man defet yooyu ma am yëpp mel na Modou Dia moo ma ci daan nag.
Moo la si daan?
Waaw.
Moo la daan?
Waaw.
Mame Balla lu
Benn Modou Dia moo Mame Balla daanu xanaa seetaanu làmb.
Mame Balla daan waxi lan la?
Waaye xanaa xanaa
Mame Balla da waroon na ma doole ba amee na ko si loxo nga daanu ma.
Barki Seydina Mohamed, Mame Balla daanu ma ba deux jours arbitre.
Yow daa Mame Balla daanu la.
Waaw. Lan mooy daanu?
Dóor la ba def karaat.
Déedéet, dafa ma karab bi de, moo tax ma ne la.
Mais double nag.
Moo tax ma ne la seetaanu ko ba.
Double.
Eh, Mame Balla ku irrigué la ma dóor fii.
Non, kon moom la, kon yow la ñu woon jox victoire.
Ah.
Bu doon foofu la dóor bañ gis yow la ñu jox.
Moo doon boobu dañoo teg règlement boo xam ne bu ñu la wëree ndomb da ngay dégg, da ngay teg.
Bu ñu dóoree yéen kuy ba dara la gaañ, dañuy nangu arbitre day ñëw arrêté lamb parce que.
Non, boobu CNG dañoo teg règlement boo xam ne bu ñu la wëree ndomb, bu ñu la dóoree loolu trois coups, dañuy tas combat bi jox adversaire bi.
Anyway, dama nga xool ñi nga bëgg a bëri nga bëri.
Non, déglu ma, dañuy CNG ñoo tegoon loi boo xamante ne bu ñu la wëree ndomb, bu ñu la dóoree lépp trois coups, dañuy tas combat bi jox adversaire victoire.
ak yow quoi. Non, amoo fi. Dëgg la, waaw.
Yaa ngi dégg wax bi waxee?
Dëgg la.
Combat boobu noonu la demee. Sama combat ak Quench ñëpp gis nañu ma man adversaire moomu daan muy Modou Dia.
Dëgg la.
Mais Double.
Waaw.
Ñu moom Double Moteur boo xam dañ ko yàgg a xam ci moom. Te dañ ko gëj a gis nag. Depuis Iba Mar Diop muy Double Moteur bu ës.
Déedéet, depuis fee arène ba moo fëgg la.
Waaw, depuis arène ba moog fëgg la.
Waaw, moom laa la wax, xam nga
Double bu ës bu ñëw bëree. Mais sa combat yu mujj yi xam ne Double Moteur.
Waaw, man sama combat bu mujj bi man dama blessé, man wéruma sama combat bu mujj bi. Yaa ngi dégg baa fi ma waxee? Noonu la demee. Bi ma si jógee bi man bi ma jógee sama combat Quench bi laa am blessure. Blessure bi yàgg fekk ba may waaj sama combat Mama Lamine, blessure moo tax combat bu amul. Yaa ngi dégg baa fi ma waxee? Man forcé moo tax ma bëre ak Modou Dia, parce que laamu laa am. Bi ma forcé bëre ak Modou Dia, après ñëpp gis nañu ci am. Du ma sacrifier nag sama carrière wala may sacrifier sama laa. Dafa am ñoo xam ne tey jii nii man sama défaite daf leen di jaral dee. Moo tax ma lëlu dem di faju nekk sama bopp.
Mais léegi Léegi ça va.
ba pare pour bëre soo ko ñëw. Voilà, waaw, ça va comme na léegi nice.
Léegi nice.
Waaw, man blessure moo ma daloon, du ay question de.
Amee dem.
Du question de dara, dama amoon blessure boo xam ne àndul ak bëre.
Maa ngi Double Moteur combat bu neex la.
Ku mën laa.
Non, booy moom boo bëggee dégg-dégg jamono ji amul benn booy bu ma mën a daan. Booy yëpp. Booy bu ma si jël dama lay daan.
Non, Ahmed, bu loolu la.
Je te le jure.
Booy la mën a daan bari na de.
Dama ne jamono ji amul benn booy bi moo mën a daan.
Yow Double Moteur, booy yëpp nee na moo leen man.
Non, man moom bu dee mënu ma laa daan, bu la neexee ñu bëre léegi. Man xoolal, man bëgguma lu yàgg sax.
Non, non, loolu amul problème.
Yàlla xam na ko, barki alxuraan. Billaay wallaay.
Eh kaay, bul génn Double. Waa fii baax na, fii baax na. Dimbale ma kaay.
Yàlla xam na ne bu ñu bëree ma daan ko. Wallaay lazim man ni ko jàpp bilaay benn voyage laa def. Wala yàlla ni ko jàpp benn voyage laa def. Barki alxuraan kay. Moo tax du ma bëgg ay wax ju bëri, dama bëgg ñu bëri léegi rek.
Non, man moom ku ne
Kii daa feebar, kii daa wér, kii feebar.
Barki alxuraan.
Da nga fi laal mu gaañaa fi ay pare dama toog.
Non, non.
Ay lii di. Ma ne ko.
Day Ahmed.
Ku yaakaar ne am na dem nooy neex.
Man moom du yàggee si man moom.
Ahmed.
Man moom.
Dama lay
Bu la neexee ma ne man moom ma may ko gratuit.
Yow gratuit.
Non, gratuit kay pare naa.
Yàlla xam na ko, bilaay du yàggee si man.
Man moom ku ne ma ñu maye ko léegi ma maye ko.
Yàgg kay léegi léegi kay ñu bëre.
Xam nga Pël, caaxaan baaxul.
Wóor na yàlla.
Déet.
Fii ay moromam mën na toog ñu bëre na fay ñu bëre mu ne bëriwut ak ñoom na gratuit, yooyu ay caaxaan
Voilà. Ku yaakaar ne am na dem yaa ngi dégg nooy neex loo xamante ni da ngay ñëw jaar jàll. Yaa ngi nax sa bopp.
Non, man
Wallaay lazim, je te le jure, boobu ma cité dama lay daal.
Yàlla xam na.
Mënoon ngeen yem fii bëre fii rek, fii jarul ngeen di génn.
Wallaay lazim.
Fii bagage.
Waaw, fii mën naa ne.
Fii bagage ya tax Boo bayul bagage yi yàqu, bu ko neexee ñu bëri fii de.
Pël del xembe.
Waaw, fii mën naa ne de.
Bëri xaju fi, fii bëri xaju fi.
Fii mën naa ne.
Bagage yi tax rek, mais bu fekkee kay mën ngaa jël risque boobu noonu léegi moom.
Bëri xaju fi, bëri xaju
Ma daan ko ci kaw bagage yi, bagage yi yàqu.
Ah déet, dimbale ñu.
Ah waaw.
Xanaa yow loolu nga si jublu.
Non déet, moom daan moom bul xam fu muy dal. Mën naa dal, bul xam fu muy dal. Nit koy daan moom boo yenu di ko dóor suuf, bul xam fu muy dal.
Léegi ma daan la nee nga amee dem la foo teg loolu ñaari ñëpp ka léegi léegi ma daan la foo teg loolu.
Non, waxi mbër la rek.
Daa ko bëre ëpp leen doole wala lan la.
Kaay ma la benn affaire, du waxu mbër man.
Man de ku si bëgg nga invité ma sa écurie.
Wala dàq wala lan la.
Ku si bëgg nga invité ma sa écurie yéen ñaar ñëpp.
Alxuraan karim maa ngi doole fuuf laa la fuuf.
Uy ma.
Doole ñoom ñaar ñëpp.
Eh, ku si bëgg ngeen invité ma yéen ñaar ñëpp sa écurie ma ñëw.
Suba la vendredi, non vendredi sax gars yi moo
Man de vendredi.
Ñëwal mardi, ñëwal.
Dégg li ma la.
Amee dem wuyul.
Mardi ñëwal.
Mardi ma ñëw.
Waaw.
Saa yi préparé sa caméra yi.
Parce que alxuraan karim bu ko neexee mardi bu ñëw.
Dégg li ma la, ku ma invité sa écurie ma ñëw.
Waaw.
Aller retour lay doon kay. Day ñëw mardi, mercredi ma fekk si ko, ma fekk ko caaro yi.
Non, non, loolu amul problème.
Yàlla
Combat bi foofu la.
Loolu dina ma zuwaa.
Wóor na alxuraan.
Ku ma si téye dama lay daan. Booy yi maa leen dàq bëre, man seetaan naa leen ñoom ñëpp.
Bu ñëwee ma may ko cinq combat, daan ko cinq yëpp.
Uy ma.
Barke
Uy ma, ñoom ñëpp ku ne étudier naa la, xam naa leen bu baax a baax. Booy man nu maa daan.
Da ngaa yaakaar ne xam nga ñu rek.
Non, yéen xam ngeen ma, mais xam ngeen ne yéen ñii li may bëree yéen du ngeen ko bëre.
Non déet, amee dem looy bëre.
Ah xam waaw, mais tegal samay combat, loolu saful wax.
Waaw, non déet. Non, boo nee looy
Non, non, samay combat moom tàppe leen rek. Uy ma.
Non, bëree woo fi lu yëm nit ñi nag de.
Ah déet. Waaw, mais uy ma.
Parcelle ba mu nekkoon parcelle. Boobu nga gëj a bëre.
Loolu laa bëgg mu leer de, bëree woo fi lu yëm.
Non, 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 attends, uy ma. Nan tàppe nan, non, non.
Super Jamono. Nga gëj a bëre.
Cheikh Super
Non, non, loolu super jamono.
Boobu nga gëj a bëre.
Xam nga super jamono maanaam mbotti ma rek lañ gis.
Amee boobu nga gëj a bëre.
Non, non, non.
Léegi da ngay rasu rek.
Man Non, man
Da ngay rasu rek, bëre.
Yow moom Yow moom man damay gëmm di bëre ak yow.
lu amee bëre kat laa gisul.
Yàlla xam na ngay rasu rek. Léegi
Ndaanaan nga nag.
Non, non, waaw, man d'accord.
Ancien
Man damay rasu mais da ngaa diib. Non, non, sa waay ma magew ma la fi nag ba nga naan ma ancien mbër.
Ah, mbër ko bëgg a
Léegi nag loolu nag moo leen di trompé. Ku ma si roofool. Non, di nga ne am men mii trompé na ma.
Amet mi ancien mbër la kat ah.
Man de ah Pël am
Waaw, mais combat yi.
Bàyyi
Non, xam nga tey xam nga ancien mbër.
Combat yi na taxaw.
Xam nga ancien mbër.
Non, non, combat yi. Combat yi yàlla na taxaw.
Ancien mbër jotewul ak dara ay mag.